Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegsi na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor a.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Li ñu bëgg tey mooy tey ñu tey Guédiawaye Balla Gaye doon na roi des arènes, bëri na ak titre roi des arènes. Tey ñu ngi ñaan Yàlla tey ëllëg tamit ñu ne Sa Thiès tey muy war a bëri ak titre roi des arènes, muy bëri ak Modou Lo.
Mais ci combat bii la mën a déggee titre roi des arènes
Combat bi mooy premier combat wu Sa Thiès, mooy buntu àddunaam ci làmba.
ci làmb.
Combat bi waaye ci lépp ci lépp ci lépp Sa Thiès combat bi ci lépp la ko mën a apporter.
Lan la ko mën a apporter làmb bi? Lan la mën a indil Sa?
Apporter ko ci mu dugg ci biir xaalisam, apporter ko mu mën a bëre ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo, apporter ko yu bëree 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 bëre.
Lo.
Lamb ji maam combat bi ñu bëri ñoo comprendre lamb ji ni doy. Combat bi du Sa Thiès de.
Mais li muy wane ci signature bi face to face bi, est-ce que loolu tey bu ko appliqué yow gisoo leneen daal, maanaam tey ak dal
Maanaam combat bi ñun conseil wuñu Sa Thiès, Sa Thiès kenn ko conseil.
kenn du ko conseillé lu tax?
Lu tax doole ko conseil bis bu toll ni Abou CFA?
Non non non, arbitre ne prix mu dem na dox def li muy def ñu wàccoog waa ji.
Mu def mëninam.
Na def li muy def ñu wàccoog waa ji.
Mais bëreeg mbër mu mel ni Zarko ak lecture de combat bi mu nekk fan yi.
Lamine Samba, Yàlla suñu borom la ñuy ñaan fa ñu defoon bu teggeeku wut. Zarko bu bëre ñu jàpp ko daan ko jël bu amul fenn ci àdduna.
Looy wax ni
Bu xeexee ñu duma ko duma yu métti.
dégg naa saw mbaam lay indi.
Na indi dayu mbaam yi.
Abu xanaa da ngaa mer.
Mais Abou
Non, na indi lépp.
Mais Abu da ngay mer de.
Barke Yàlla indi lépp.
Abu muy jooy maa ngi koy doog gis.
gis.
Lamb tey jii Yàlla baax na, xaaral ci lépp de.
Ñu xaar ci lépp.
Dawuñu ci dara nag. Ñun dawuñu dara tey ci lamb tey.
Ba conseil ngeen Sa Thiès pour lamb ji bañ a yàqu.
Ñun dawuñu lamb ji jeex nga dégg ñu naan jëli leen booy Géejawaay ñoom Abu Sefa.
Maay benn wax nga wax de.
Ba conseil ngeen Sa Thiès pour lamb ji bañ a yàqu.
Moom Zarko lu mu pare pare nañ ko fa toog di ko déglu. Ci moom mooy décider moom lu ko neexee rek ñu defee ko noonu ñun.
Ba duñ njëkk benn mbër mu yàq lamb ji.
Waaw ñoom yaa ngi wax de,
Maay ba yaa ngi wax de. Yaa ngi wax de.
Ba duñ njëkk ab mbër mu yàq lamb ji.
loolu say wax la de. Barke Serigne Touba li ngay wax ni ak ñu ko cee xalaat ñun. Te lu ñu pare pare la noppi ci. Comme na yaa ko wax. Serigne si dañuy Zarko moo jekk.
Waaw.
Waaw,
Waaw jërëjëf.
Sama xel ñaaw na Lamine.
ñëpp moom lañ jox favori de, ñëpp moom lañ jox favori.
Waa jërëjëf.
Sa xel ñaa man kay sañu maa wax.
Jërëjëf.
Lamine sama xel ñaaw na.
Man kay sañu maa wax.
Waaw jërëjëf. Kan moo jekk Zarko?
Waaw,
Man de xaw ma ko jekk.
Waaw jërëjëf.
mais Lamine Samba jooy am lu mu doon jooy démb lan la?
Sama xel ñaaw na.
Man loolu moo ma jaaxal wax na
Dara.
Da
Nee na mbégte,
ko
ngaa tiit wala problème bi lan
nee na mbégte.
Tiit fan.
la? Wala da ngaa gis Zarko salle de musculation wala?
nee na tiitul de.
Man dinaa ànd ak mbëru Géejawaay di am lu may tiit sama àdduna.
Kon jooy lan la lu
Nee na daa ñeewantal.
Nee na jooy lan la.
Kii bëre combat bu ne lamb ju ne ci àdduna Sa Thiès bëre ko guerre génn ci muy bëre ji ak Zarko mii nga xamante ne ni pa am 70 ans la si faux maigre am ay opération ñëw ci
Borom six victoire d'affilée borom six victoire d'affilée Waay da ngaa juum waay. Da ngaa juum waay.
lamb ji liggéey ci business ak benn weccet tabax gàllem.
Non da ngaa juum.
Mais Abu dafa am ñaari affaire yu am ci làmb ji
Xam nga
Waa waxal Alaaji
Wuyul fii wuyul.
Lamine Samba ma bëgg ko laaj.
dama waa waxal Alaaji.
2011 Balla Gaye dafa indi Sa Thiès.
ñu duma ko daan ko.
Zarko Modou Lo indi ko.
Waaw ñu duma daan.
Tey gisuñu Balla Gaye benn yoon ba tey mu affiché wu. Parce que démb toog naa ak Modou Lo mu ne Zarko da koy def. Nen da koy indil te bu pare bu Zarko daanee da jaar parcelle mu ànd ak moom ñu dem Grand Yoff.
Xam nga lamb ji du Sa Thiès Modou Lo, du Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, Sa Thiès Zarko la.
Dëgg naa.
Ñun loolu moo ñu intéressé. Balla Gaye 2 bu ñëw mu bañ a ñëw, Balla Gaye mooy bàyyi Sa Thiès, mooy kilifa Géejawaay.
Dëgg la.
Ñun déggante nañu, xamante nañu baax lu ñuy wax suñu biir. Yaa ngi dégg? Xam nga ne bis tey bii Balla Gaye mooy ëmb rakam indi stade.
Bis bi tey kon mën nañ xaar lool.
Combat bii même combat Siteu Balla Gaye, combat bi ni mu jaralee Balla Gaye combat ba la fi jaralee ko.
Waaw. Waaw.
Looy wax nii.
Balla Gaye wartuloon ñëwutoon wartuloon ñibbi si heure bi.
Kon mën nañoo xaar Balla Gaye biir stade tey.
Combat Sa Thiès moo tax mu ñëw heure bi pour taxaw li nga xamante mooy rakkam.
Moom Balla Gaye.
Des fois nag mais polémique bi ak ci presse bi duñu tere kenn ñu wax, duñu tere kenn ñu bind.
Polémique.
Mais ñun xam nañ li am, xam nañ li xew. Parce que ñun ñooy gisee, ñooy waxtaan, ñooy ànd, xamante nañ bu baax a baax. Ñun Balla Gaye 2 boo bëggee dégg dëgg, Géejawaay gi yëpp këll kuy takk mbër, ñun mooy suñu kilifa ci làmb. Mooy ñun waxkatu làmb yeeg ñooy takk mbër ci ngemb ak di bëre, ñëpp mooy suñu kilifa ci làmb. Bu ne nañ def ñu def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi, bu ne jaaree fi ñu jaar. Ñun rafle ñu ay mag.
Suñu papa Masata mu ngi fi, Yàlla ko Yàlla may fan gudd ak wér.
Sonn na ci.
Suñu papa Père Diaw mu ngi fi, suñu papa Père Mbaw mu ngi fi, suñu papa Père Moussa Fall ñu ngi fi, suñu papa Père Mamour mu ngi fi. Ñun rafle ñu ay kilifa ñun Géejawaay.
Andaw.
Waaw, Andaw, suñu papa Andaw Ndiaye ñun tamit, waaw, nit ku baax.
Pam mama.
Mais ñenn ci ñenn ñi ñuy dégg, ñenn ñi ñuy dégg ñu naan Sa Thiès dafa am ak ñoom problème ñooñu.
Ñun amuñ. Waaw, ñooñu, waaw, léegi kuy wax lu, waaw, léegi du kuy wax lu ñaaw ko tere wax lu ñaaw.
May ko mu développé.
Tuuba yàgg na ci gor,
Mais est-ce que loolu c'est vrai Abou?
Bàyyi ko mu développé.
Tuuba yàgg na ci gor, gor alalu gor la. Loolu du dara, ñu xam ni Salif mooy kan. Yaa ngi dégg, xam nañ ci xolam bu rafet, ci mbaaxam ak bëgg gi mu bëgg Serigne Salif, mu doyloo ko, muy taalibe pire nag. Loo ko waaye wax da koy def. Na nit ñi di bàyyi di diaboliser di wax. Dañuy dem ci benn bis boo xamante ne dañ koo bëgg te bëgguñ ko ñuy déstabiliser, te ay wax tax ñoo déstabiliser wu.
Dëgg la.
Ñoo gën a mental fer lañ yor, waaw koŋ lañ def. Yaa ngi dégg Zarko nag fii benn message laa leen di lancé tey.
Waaw.
Boo leen bëggee tey yéen presse loo leen liggéey histoire bind ko ci làmb.
Waaw.
Mooy
Zarko lu mu décidé pour def ko, ñun tey ñun pare nañ pour def ko. Zarko duñ ko may dara ci làmb tey jii, lu mu bëgg rek bëgg nañ ko.
Ah bon?
kon lim leen wax barki démb ne na ngeen xam ne bu dee waa Géejawaay guerre ngeen bëgg, ñun ñoo leen ci gën a pare. Loolu nu ngeen ko déggee message boobu?
Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi tallaahi, ñoom loolu ñuy xeeñ yëpp waa Géejawaay ñoo leen koy diw.
Waaw.
Ñun ñoo député ñëpp Géejawaay, ñun ñoo député ñëpp.
Ah.
Mais ab mbaaj
Paalaay fi la dëkk, Ndiogu Bey fi la dëkk.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi wax nag, yaa ngi déclaré guerre de dof ndeye nga foofu de léegi de ak
Yaa ngi dégg, ba ma bandi màgget yooyu.
Mais CFA la nga waxoon bañoo leen ci ba ici repose Youssou Ndour, ici repose Sa Thiès.
Ba man li ma xanaa ñun bañu tey ñoo leen Abou Sefa dem na gars yi téye nañ ko, policier yóbbu nañ ko, defar nañ Abou Sefa.
ay naar baa ma waay.
Déedéet waay.
Maanaam Zarko lu mu décidé rek ñun pare nañ bu ko ñun Zarko réew day dof dofu
Ah,
Ah.
bi muy dof dofu war nañ ko kii amul këyit.
mais lu jënti ngeen rax yi nekkoon seen biir avant tey.
Non, yow dañuy bàyyi ñun lamb dañuy larval, ñun fawoon tuñu, dañuy ñëw pour lamb ci Géejawaay dañoo décidé de.
Lamb ji yéen a koy nag.
Man gis naa tey ay tête yoo xamante ne barke Serigne Touba gis nañ ñëw ci lamb te am na lu leen yëkkati. Zarko dañoo def barrière suñu diggante ak moom, na yem ci coin ñu yem suñu coin bu bëggee jàmm jàmm na
Waaw.
Dégg naa ñëwoon na Géejawaay tëb fi ay photo.
ñooy. Barke Seydina Mouhamed, Zarko bu defee li mu doon def bàyyi ma ñoon tëb ay barrière ñëw ci léegi lii, barke sa lamb ju daal fa lay yem.
Waaw. Waaw.
Saw mbaam moom tey di ngeen ko ñam.
Waaw, na indi ay saw mbaam, na indi ay saw mbaamam,
Di ngeen ko ñam moom loolu
Non Abu, non Abu, da ngay wax lu koy raw.
ay waay, na indi ay saw mbaamam.
Parce que làmb ji ku ne da nga am sa espace. Te bis la boo xam ne feet la te bëgguñu ko yàq.
Waaw, bëgguñu mu yàqu de, wax dëgg fa neex Yàlla,
Message yi nag mi ngi jóge fu ne, xam nga li ma la wax.
Mbay
bëgguñu mu yàqu de.
Waaw.
mbay ci kattanu Yàlla suñu borom, billaay Zarko lañ koy may
Waaw.
ah
incha allah.
Xanaa nga mer.
Ak yeneen noonu ñoom ñëpp amul kii, amul za, amul pôle.
Ah déet waay.
Ñun dañuy bëri si, dañuy lamb ci.
Laa ilaaha illallaah.
Ñun am du Zarko du ñuy waa gox bale bu ko béyee ne toog ñu ngi sànni ay trac ba léegi.
Ban ruq la?
Jàmm gën ñii waa commune bi, waa ñooñu ñu ngi sànni ay trac di commencé jël ay
Waa Parcelles de.
Ah, Abu yaa ngi wax lu rëy de Abu.
naan ay di commencé naan dañuy ñoom ñëpp xaj nañ ci. Waaw, ñun bu la neexee ñun ñëw ñu nga conseil Sa Thiès, ñun di jëntuñu sa conseil. Boo amoon conseil nga conseil sa bopp, boo ñëwoon Sa Thiès loolu duma daan la.
Kan lay waxal lool?
Loolu ku moom loolu?
Yaa ngi dégg ki wax loolu xam na ki
Loolu daa mel ni wax la de.
Ban ruq la?
génn wax loolu xam na boppam.
Ah.
Kan la?
Ki bës jël interview bi États-Unis muy wax ñu ko ay Zarko Zarko, moom bi mu ñëwee ñu ko duma daan ko, mbot ko mbot mu am fenn jullaloo ko bi.
Loolu de ci tarkindaa bi yaay dugg ci yalmin bi. Mais li nga wax rëy na Abu.
Nañ bàyyi seen gaaruwaale
Damay bañ waa ji yónnee jël si la de.
Pim bi day yónni waa de.
yooyu, nañ bàyyi seen gaar bëréew ñoo moom.
Pim bi day yónnee de.
Nañ ba moom Balla Gaye da lay bëreel naxar bisam léegi mu ñëw, añam léegi mu ñëw, dina añ ba suur.
Sa doomu ndey day yónnee de. Dëgg la. Tey waa Géejawaay ban mobilisation lañ mën a xaar ci ñoom Abu?
Question lañ mën a xaar surtout, waaw.
Waaw, mobilisation bu am solo bu jéggi dayoo côté boobu noonu kenn koy laaj boobee ngeen ne leen kee mooy
Mboobee kaay ñëwal.
Moo yor mobilisation.
président. Waaw, mooy président ASC bi.
Mboobee ñëwal.
Waaye léegi ban message nga am pour supporter yi dal?
54 ASC.
Message bi ma am pour supporter yi dara loolu message boo xamante ne dal tey xam nga ñu dem sañ sa barab bi yow tey dama def.
Mais Abu tey fii ab foo jógee?
Waaw, dama laal bu waaw, dama laal lu xeere lu wow koŋ sama yónniwul ci kuy mere kuy
Bu la laal tey balan.
Abu Yàlla sa jàmm yàgg.
bëgg ndam laay ndam laay am nii.
Wa aboo ngi noonu, mboobee ngi noonu, mboobee ñëwal.
Maa koy dégg muy bàcc lu leer.
Papa ki nga gis mooy président
Waaw.
Xam leen ko Abi
50 ay
Ay da ngay
CFA mi ngi noonu, xam ngeen
54 ASC.
jege si ni ndax ñii ñoo tax ñii, waaw, jege si voilà.
ko mooy moom ak Géejawaay.
Doo baax na fi.
Mboobee ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Guédiawaye yëpp. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu 53 ASC nekk Guédiawaye yëpp.
54.
Waaw, 53 la.
53, d'accord.
Di jox ku nekk wàccuwaayam. Waaw, di yow waajal làmb ji daal.
Bis bi tey dayo bis bi noo leen koy waaj?
Waaw, bés bi daf ñoo jaral rek. Comme dab rek. Dañuy dem jël suñu point rek. Muy 3 points.
Jël seen point, est-ce que dina yombee noonu?
Waaw, bañoo yomb.
Waa Grand Yoff yi ma gis li ñu mobiliser, li ñu fas yéene duwe stade bi 100% Grand Yoff.
Guédiawaye koo xam ne xam ci mobilisation. Ñu bu nekkee mobilisation mooy may ndam rek, kon Yàlla fi ñu may ndam. Parce que ren lu ñu nar ci stade bi, ci Sa Thiès lañ koy essayé. Jàll Sa Thiès yóbbu ko ci Thiat Daouda Fall. Gën ci Thiat Daouda Fall yóbbu ko ci daj dëpp gi. Le lion de Guédiawaye muy Balla Gaye.
Comme question.
Waaw, ñu kenn mënuñoo jam naa ne ci ay mobilisation.
Nga ne li ngeen nar ci mobilisation, ci Sa Thiès ngeen koy démarrer.
Waaw.
Maanaam kon lan ngeen nar ci mobilisation?
Waaw, na lu rëy rek, bés bu rëy rek. Amu ñoo xam ne maanaam ay ginaar kokkoli lañ.
Kokoli waaw. Kok rek dañuy kok kok rek. Mais famille Double Less kuy dajeeg ñoom bu ñu tëjee barrière yi da ngay dem ba mënoo toog ci. Ñun ay gladiateur lañ, ay Spartacus ñooy dem stade. Waaw, ay jël li loolu moo tax ma sot tenue militaire.
Man de li ma jommal mooy bopp si ndax ñi ma gis ak ci état de confiance bi mu nekk, nga xam ni six victoires d'affilée nga da ciy teg keneen.
Te lu mu yor sotti ko nit.
Waaw, lu mu yor sotti ko nit.
Day nax supporter nag, ma ne la day nax ay supporter am rek. Luy neex ñoo koy def, lu xew open de presse, lu xew signature contrat bi moo fay xewaat rek.
Mais tey kaani beeg poobar bi ni nga koy.